Ñaan bu baax di wax ne sama doom Wally Seck, massa coono rek laa koy wax, parce que dina recevoir lenn lu ne ci xolam. Waxoon naa ko fii ci ay temps bu diiran bu gàtt, waxoon naa ko fi, newoon naa leen yenn saa yi nga gis nit génn yaakaar ne dafa am sañ-sañ ci Wally pee ci man ba yaakaar ne daf ko war a, mais dama leen di wax chaque jour ne bu wax ñëwee yenn yi duma ci mer quoi. Man yaayam, man mii ndayam, man Soxna Aïda Saliou, am na yenn parole yoo xam su ma déggee nit wax ko Wally dina ma déranger, mais am na yenn parole yoo xam su ma déggee woon nit wax ko Wally dina ma xaw a déranger, parce que du ma déranger, parce que xam nga lu tax? Wally bala ngaa wax ci moom lenn di nga jiital lu baaxam. Ok, boo nee Wally baax na, ndax man damaa ragal ne nit baax na wëlbatiku ne bon na. Man Soxna Aïda du am ci àdduna. Te li may wax ne koy xaar pour jaar ci man duma fenêtre pour jaar ci Wally. Il faut que nit ñi di dégg kàddu boobu. Ñi bëgg Wally ñëpp, amul koo xam ne doo tollu benn moment boo xam ne boo amul noo def sa bopp ak noo mel ci sa bopp dinañ la jéem a déclencher. Doon jéego moom laa déggoon mu wax Wally wax ju rëy ja ci lu baax. Man dégg naa ko ba tey, te ci biir wax ji dama dégg mu ne sama xaru tabaski ñëw na, dama dégg sama taraanga ñëw na, mais am na lu mu waxanteeg man ci suuf, mais defu ko, dafa bëgg ma defal ko li. Est-ce que bi mu ko daan jox taraanga yooyu, est-ce que boobu da ko waxoon lu ko neex tax mu jox ko ko? Wally ñi mu defal lu baax bari na de. Ñi nga xam ne gisuñu Wally, xamuñu Wally, te Wally mooy jëmm ji nga xam ne bu la defalee taraanga du recevoir merci beaucoup. Barke Seydina Muhammad, barke Kaabatalaay, man Wally Seck jox na ma billet Màkka, yóbbu ma Màkka, ma dellu si Màkka, def na 4 mois, te man Wally Seck mu bu ma ko woowee sax du ma jël, parce que xam na ne merci beaucoup laa koy wax, xam na ni jërëjëf laa koy wax, xam na ni jaraaboor laa koy wax, waaye bëggul sax recevoir jërëjëf. Doon njëkk bi muy wax wax ci am na fu mu toll woon. Wally nag dafa rafet cœur, cœur blanc la. Moo tax dama naan ñun ñuy wax ci moom sax bëgg ko, bëgg ko génn bëgg gi, bu nu amul sago lool wala ñu xam nu ñuy maîtriser suñu bopp, mun na noo wax toj toj te duñ ko yëg. Waaye maa ngi ñaan bala maa sori ci wax ji dara, Don Diego xaw ma foo nekk ci àdduna, man Soxna Aïda Saliou yaayu Wally woo naa la nu mu mën a gën a gaawee, fii ba tey, fii ba suba. Tey nag may naa la nga xalaat, tegaat vidéo bi, xalaataat ci sa bopp, recevoir sa bopp, te bu laaj kenn idée, nga tegaatal vidéo bi sa bopp, nga seetaan ko. Soo paree wuy si ma, boo ma wuy si wut dinaa la seet si. Loolu rek laa la wax, ndax nag bëgguma brusquement, ndax damaa mës a dégg nga wax ci Wally lu baax, damaa mës a dégg nga wax ci Wally nit laal Wally nga génn, am noo génnee woon, wax ca lu rafet, teg ci daram lu rafet. Moo tax man tey duma mën a ñëw ni ma daan ñëwee. Ajaratu naa ndax damaa jóge ci Seyduna Muhammad, te Wally moom ma yóbbu ci Seyduna Muhammad. Waaye day wax nga loo yëgut. Waaw, màtt na làmmiñam lu mu yëgut, am na fu mu gaañ boppam tut te yëgu ko, te man xam naa ne xolam bañul Wally.
Moom booy xool Don Diego ci camp Wally la bokk, ndax gis nañ fi ay coow yu bari yoo xamante.
Waaw, moo tax ma woo ko. Li tax ma woo ko, man awma numéro Don Diego, musuma dégganteeg moom, musuma koo wëri, mais dañ ne dama ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne nii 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 képp ku am cofet tuuti rek lu nekk ci Wally te nekkul ci yow, li nekk ci Wally yëpp bu complété wul ci yow, mën ngaa gaañ sa bopp te doo ko yëg. Man xeebuma ko ci lim def nii lii nii, non non, xeebuma ko ci, ndax damaa njëkk a dégg li mu wax. Dama koy woo Don Diego mi ma xam, doon ko dégg fii muy wax ci Wally, li Wally séq ak moom ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgut. Don Diego daa wax lu mu yëgut. Nañ def ndànk, maa ngi koy woo fu mu mënti nekk na ma wuy si. Ku laal Wally ma laal la, ku gaañ Wally ma gaañ la, ku laal Wally ci loo xam bu ko yëgee du ko neex, man ma laal la, man Soxna Aïda Saliou.
Barke Kaaba Talaay, barke Mun ak Arafat, barke Seydina Muhammad. Waaye Doon Jéego, du ma sori sax ci kàddu yi. Woo naa la. Foo mënti nekk, wuy si ma.
Waaw, bu ñëwee loo koy wax?
Loolu bu nu paree, loolu bu nu paree dina leer. Dina leer après man la ak Doon Jéego.
Léegi moom li nga xamante ni moom mooy déranger Faramareen yu bari, daf ñoo xamal ni Wally maanaam ci gàttal day ngistal.
Dafa waxal Wally lu dul jikko Wally.
Ah, du jikko.
Wally ki mu teral di Assane Ndiaye.
Waaw.
Wally bu teralul Assane Ndiaye, Assane Ndiaye di way Wally, taxaw bàyyi place Wally. La Assane Ndiaye def Wally, bu ko Thione Seck defoon Wally, Wally teral Thione Seck mii baayam. Li mu war a defal Thione Seck rek la defal Assane Ndiaye. Ndax Assane Ndiaye li Papa Thione waroon a def rek la Assane Ndiaye def.
Moom li mu jàpp mooy daf ko waroon a jox ci suuf, waru ko.
Assane Ndiaye wayu ko ci suuf, wayu Thione ci suuf, taxawu leen taxawu suuf. Publiquement la ñëw taxaw taxawaayu baay, publiquement la ñëw def jëmmi Thione Seck. Man su ma fa fekkoon, xam nga lan laay jooy ci bis boobu? Li ma demut, li ma demul laay jooy. Bu ma demoon, Wally bu taxawee ci chaîne bi tey, bu ñuy tudd ñaar la ñuy tudd. Man fu Wally naanee ndox ma naan comprimé, bu naanee benn ma naan 40.
Tey moom gis naa ne da ngaa aalu ba dama laa ragal a poser question, mais di nga ma may mu dugal.
Question bu ma posé du ma jooy, du ma raf. Damaa génn bërki démb def sortie bu ma partagé ak sénégalais yi, muy waajur.
Dëgg la.
Te lii yëpp génn gunu waajur.
Bu viral waaye.
Sénégal, diaspora international, ñëpp ànd koog man, pa, mère, grand. Ma jot ay retour yu neex, ay retour yu am mbégte. Kon bu ñu laalaatee doom, gisuma fu jaaga yi Wally yi defu ko dara moom, ndax waxal nit lu dul jikkoom te xolam rafet na ba pare.
Mais bi lii amee léegi déggante ngeen?
Lan?
Yàgg Wally déggante ngeen bi sortie bi amee léegi?
Maag sama doom umpalante woon.
Lan ngeen waxtaanee?
Non, loolu man la ak moom, ndax la ma war a wax ak Doon Jéego du lu may wax kenn. Suñu paree ñëpp dinañ xam ne jot dog Doon Jéego dafa juumoon. Moom bir na ma ni fa mu toog moom Doon Jéego wax na lu mu yëgut, parce que daf ko waxee comme draye, te fekk na booba escanté na ay cœur, escanté na peuple bi, escanté na société, gaañ na boppam te yëgu ko, blessé na boppam te yëgu ko. Moo tax ay kàddu il faut que ñu koy maîtriser. Écran dafa doy waar, internet tuddul internet, inter denc la tudd. Te lu ci waay di wax na nga ko xam. Bu la sa aal waxloo, bu la sa doole waxloo, bu la sa fit waxloo.
Mais dafa mel ni noonu mi bari loolu dañ ci kontaan.
Mënuñu kontaan ci Wally.
Bari ñu daan for di wax ni Wally day ngistal.
Dama ne.
Wane wu Wally day.
Dama ne.
Jaar te du joxe.
Dama ne.
Doon Jéego ñëw confirmer lii, est-ce que du da.
Bu la Yàlla teralee, iñaane woo ko mbindeef buy dox ci kaw suuf. Boo ko fi mu ne gis nga dañoo nekk ci jamono boo xam lu waay mën te sa morom mënu ko, au lieu que mu wax la jaraa boor day jalousie. Wally yóbbu Màkka bi ma yóbbu Màkka, da nga xam ne ñu bari la neex.
Ah bon?
Saa nga gis sax kuy fëgg dañ naan joxoon nañ ma billet Màkka maa demul. Di ku yonent bi woo ta nga war a dem di nga dem, bu la joxe billet Màkka nga daw ba dee. Billet Màkka day fo, dem ziyaara ji bayti laay day fo. Man de képp ku ne bu waroon naa dem Màkka joxoon nañ ma ko déw ma, damay xam ne yow mi Yàlla dalaa woowu te amagul ci yow soxla. Te am nañu ci jalousie, mais man mi mu ko jox fees naa sama place ndax mat na ma, te bu ma ko joxaatoon suba ma dem, te Yàlla na ko mën a joxaat sama téeméeri moroom te dina am. Wally café Touba la, ku ko bañ doo ndékki.
Man ngaa naan meew de.
Boo naanee meew dina am suukar, te Wally suukar la, bu dul suukar di ndox mu tàng. Wally barke yonent Yàlla Muhammad, lu leer laal. Man su ma safee woon ba sama gémmiñ gi ñor xomm, boo laalee Wally ma génn ak tous les points. Te léegi nag bi gën a neex laa ciy def.
Muy ban?
Duma ko wax bu ma ci demee, mais Doon Jéego au lu mu tax dafa mës a taxaw ne Wally baax na. Man nag loolu mooy sama blessure. Boo xasee ni ma baax naa, nga xas ni ma jaraa boor, dootuma ne bon nga. Te Wally fu mu jaar yoon la, ndax fu mu jaar ba na fa lu baax lu nu mën a waxtaane.
Mais est-ce que kàddu Doon Jéego yooyu nag ay jàngat waru cee mën a am, maanaam mu bàyyi dige bi, dige bu bari bi, parce que loolu ñu koy ñaxtu bari nañ.
Man du ma ne kenn mënuma, du ma ne kenn amuma. Yàlla suñu borom nee na bu kenn wax nit mënuma. Soo mënee defal, loo mënul jéemal. Wally yenn saay mu maye ba maye dépassam, Wally yenn saay mu maye ba maye du fanaanoo weccat, te nit du ne mukk ub. Da dis gor, da dis gor.
Lii mu def Sénégal, ban waykat a ko fi def?
Lan la fi def?
Ñaata nit la dimbali? Wally kan moo ànd ak moom ci estafam di jooy dépasse, mbaa ngay jooy xiif, wala ngay jooy loo war a faj te fajoo ko, wala ngay sol pantalon ñaari fan, wala nga ngénte sa ngénte yolom? Non, nañ waxante dëgg, bu ñu naxante. Sénégal dafa toll ci nit ñi nañuy rafetal digganteeg seen digganteeg nit ñi. Sénégal nañuy rafetal seeni kóllëre ak nit ñi, seeni diggante nañu koy rafetal. Wally amul kenn xaar ma Yàlla. Barke Seydina Mohamed. Xol cœur bien. Non, moo joli cœur. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Te ku ci bàyyiwul Wally, boo ko tooñee ren, bu déwénee doo ko tal te du la def dara. Te waaye lu ko waay def mi ngi ne la merci, amul problème. Noonu la toll, deful dara muy problème.
Ah, kon loolu la wax ci doon jéego bi ngeen dégg.
Dama ne deful dara muy kaa. Moom kaa yi dafa ànd ak kaa parce que ni mu toll la.
Bi ngeen ci déggee.
Mais imaginez benn affaire, ma wax la benn affaire. Wally bi mu gëjee Sénégal, ñëpp nam ko. Dégg nga ku wax Wally dara?
Déedéet.
Daa yëngal, day déranger nag.
Lan la fi yëngal?
Non, ay tamit nag.
Ñaari soirée rek.
Yow mi say pièce réerul.
Sama xol waaw sama.
Waaw, ku for pièce galo yi ci soirée Wally Seck bi, na nga ko indil sama doom ji, ndax ci lay liggéey. Boo ko munta indi, nga teg ko fi mu dëkk wala nga teg ko ci buntu benn télé, ñu jox ko ko. Waaw, carte presse bi am na numéro am, soo ko wooyee rek ni ko jël ko sàngam, boo leen ko waxee dina ko jël, incha Allahu rabbi.
Pièce yi réer na, mu ñu bàyyi ma waxuma dara moo ko def.
Waaw, xam nga du ko tal ni muy ñibbee la. Keroog sama yaram dafa daw, sama yaram dafa daw. Nañ ko ñëpp xoolee bëtu Kaaba ga, te na ma ko ñëpp yërëmal, na ma ko ñëpp xoolal. Am noo xam kenn du ko tegu gor.
Tey bi nga xëyee sa xol bi neexul.
Non, ndekkiw ma, maa ngi lay waatal ci Seydina Muhammad, ndekkiw ma te du ma añ.
Waaw, lu tax yaay moom?
Waaw, xam nga lu tax?
Ah.
Nit ki boo ko bëggee, mbaa mu def loo munut wala mu def loo yéene woon te mënoo ko, boo des gor war koo wax jërëjëf. Dañuy jël sunu jëmm yi.
Parce que dégg naa moom Wally mos na ko may oto.
Waaye ci teraanga la dëkk ku ne jéego dinaa dafa juum. Xam naa dafa toogoon am ci lu mu doon wax, xel mi ñu laal Wally, mu ruube ba ruube lu mu gis nga ruube. Moo tax dama naan kaddu man sama kaddu lu ma wax du ruube, fulla la. Am barki dem nee naa Pawlish Mbaye mooy Mara, xam na dara. Sénégalais yaakaar dama ne xam na dara, sëriñ la, mais waxewu ma foofu de. Xam fu ma waxee mooy Pawlish fona am na xol bu rafet ba kaf ba kooku yéene ko ci safaan, tibbee ko ci xolam, mer ba wax ko toj toj, te toj toj boobu moom yóbbee na ko lu mu xamut. Ndax Pawlish tey ëpp na koy soppe. Ndax bu Pawlish feebaroon tey, nga gis Sénégal yëpp génn na lu tax mu feebar. Loolu laa ni leen Pawlish am na lu mu xam, ndax Pawlish yóbbee na nit bàkkaar boo xam ne dootu ko fàtte ba abadan daay man. Ndax tëkku doomu aadama dafa am lu suñ borom wax. Ndax Pawlish kenn xamul nuñ ko juree. Loolu laa ni leen Pawlish am na lu mu xam, mais ñu bari ñu ngi ko jàppee sens contraire di def comédie, mais déedéet, li ma leen wax jëlee leen ko fi ma waxee.
D'accord, li ma leen wax jëlee leen ko fi ma waxee. D'accord.
Soxna Aïda Saliou woo na la, te su ma la wooyee ba pare Sénégalais yëpp, moo tax bu ci kenn soreegum.
Bin bin rek.
Bin bin leen coow li.
Kon ñu stand by coow li.
Stand by leen ko, soxla naa doon jéego. Su ma paree, yéen internautes yi ak Sénégal yëpp di ngeen xam ne Don Diego taxawoon na ni Wally baax na. Kon man gisuma Don Diego lu war a fëq bëtam ba mu ne Wally bon na, te man gisaguma lu Wally def ci Sénégal lu ñu mën ne nii gis tal la. Ndax li Wally teral buñ ko doon génne keneen du feeñ ci àdduna, te lim fi defagum ci gone nanu ko ñaanal mu gudd fan, te xam ne bu fi yàggee ay atam yokku dina fi def loo xam ne Sénégal chômeur dina fi wàññeeku.
Man de sa mbëggeel ci Wally yaay buy jaaxal.
Day doom ju baax, am ndey ju baax, ñu jur ko muy doom. Ma am waajur, xam waajur nu muy def ci xol.
Ah, man maa ne sa doom laa, waaye am na loo xam buñ ma ko waxoon doo génn di wax lii de.
Galo, buñ la yàqoon tey nga xam ne maay sa ndey.
Waaw. Ndeysaan.
Man bugguma kuy yàq nit, surtout ma di yàq ku baax. Am na ñu ñu war a waxal, mais nañ wax ak ñooñu. Pourquoi waxuñoo ak ñooñu te ñooñu kenn du leen tudd? Mais pourquoi ñuy laal Wally? Lu tax ñu koy laal? Mais fii réew mi dafa am lu bari lu ñu war a waxtaanee te kenn waxu ci. Nañu ko ŋaang mu wadd, nañu ko ŋaang mu wadd. Na wóor na nag li mu déggagul mu ëpp li mu dégg, waaye ñun tamit ñu ngi taxaw rek, defaru nañ ba dëgër di leen xaar.